Am ko te amuñu ko. Suñu borom mooy maye loolu, suñu borom moo ko def. Moo tax Ousmane Sonko vraiment tey jii ñun ah Sénégalais yi dañ ko war a béggee, kontaanee ko, mais aussi di ko encourager. Sinon bu kulunaa bu ko encouragé wul, day gën di avancer rek. Suñu borom moo dogalool da ngay neex, da ngay neex. Yow nga bañ wala nga ba nga bëgg, loolu yow la rek. Waaye Ousmane Sonko, li suñu borom def ci moom, mënoo koo dindi te kenn mënu koo dindi. Waaw, fa laa jaaralee am lu ma leeral.
Muy lan?
Soo ndee su xam nga keroog vendredi dafa am ay kulunaa yu doon def émission.
Kuluna yu doon def émission.
Kulunaa yu doon def émission.
Ñooñu ñan lañ?
Comme d'habitude rek, mooy yenn kulunaa yi rek. Kulunaa yi fële, nu mu tuddati, télé ba nu mu tuddati sax? Waa jàkkaarloo, waaw. Waa ji li mu wax, xam nga ñoom waa jàkkaarloo des fois bu ñuy wax dañ naan comme tey la vendredi rek. Bu ñu waxee, ñu ci bari duñ def émission samedi. Ñu ci bari duñ def émission dimanche. Ñun nañ wax luñ neex, gars yi dañ koy fàtte, kenn du ci wax. Bu mu leen jaral ñuy wax di manipuler, xeetu manipulation bu leen neex te ñu jàpp ne du mujj fen. Rawatina keroog nag ki ma ci gën a déglu.
Muy kan?
Muy wax waxi caaxaan, def ay manipulation yu amul fen, muy Bouba Ndour.
Booba lu mu waxati?
Bouba Ndour, te Bouba Ndour tey mënta ñàkk mu dégg ma, loolu mënta ñàkk.
Ayca.
Bouba, faaw Bouba ma am lu ma teg ba pare ñëw si sa kaa, ñu am nañ def ak moom.
Ayca.
Mënta ñàkk, waaw, xaaj Bouba.
Je pense que honnêtement lii du dialogue. Ah déedéet, du dialogue de, du dialogue. Wax fa dëgg Yàlla, du dialogue. Foo déggee gars yi ñu wax ni parce que en fait.
Pourquoi?
Non, parce que tey jii nii dañu am gan de. Waaw, en fait non, du dialogue parce que ñi woote dialogue bi seen bopp sawaruñ ci.
Xoolal xeetu manipulation bi. Pare ma ci moom de, damay tee nii am lu ma leeral.
D'accord.
Xoolal xeetu manipulation bi Bouba Ndour def. Bouba Ndour nee na li xewoon keroog foofu ca Sikaat, maanaam ca Diamniadio, du dialogue.
Lu mu doon kon?
Bu dul dialogue moom, ñu maa ngi doon xaar sax mu wax ma lan la, mais comme nee na du dialogue te proposé waxul lan la woon, mu ne ñi ko woote sax sawaruñ ci. Sawaruñ ci, c'est-à-dire lan moo tax mu ne sawaruñ ci? Maanaam nan lan la bëggoon ñuy wër jël rajo yi wala yor oto di wër dëkk bi, kaay leen, ñëw leen dialogue, ñëw leen dialogue, dialogue ba lundi la wala dialogue ba samedi la wala dimanche la. Xam nga ñàkk xam-xam mënta weesu luy Bouba Ndour di wax nii. Borom xol bu bon mënta weesu li Bouba Ndour di wax nii. Waaye damay continuer parce que Bouba li ma ko war a wax du lii rek.
Aïcha.
Damay continuer ba léegi sondage.
Ñu dem.
Parce que bu bàyyi wax ba léegi nii du man.
Aïcha.
Badara wax na ko, am na ñoo xam ne bu Macky Sall wàccee ba léegi mosoo leen dégg ñu wax. Ñëpp ñu ngi leen taxaw, bàyyi leen le champ libre. Soo gisee ci acte, parce que man dialogue yi bu amee, damay xool solo yi, damay xool démarche yi, c'est-à-dire dëggantaan.
Solo yi.
Non, lépp, parce que tey jii nii soo jëlee président Diomaye, Bassirou Diomaye Faye, nga jël président Assemblée nationale, nga jël premier ministre Ousmane Sonko. Ay jeunes lañ. Yow gis nga gars yi seen kii bi. Ni waa ji waxoon, waa ji nu mu tudd? Doole bari doo non baara doole. Li mu doon wax mooy wax muy bonde. Non, li ma lay wax nii mën na reetaan, mais lu leer laa lay wax. Xam nga politique da maanaam.
Wala mu nekk ci ay futilité, maanaam réew mu sérieux quoi, réew mu sérieux ak télé bu sérieuse warul am ku mel ni Bouba Ndour mu toog di wax ci sujet bu très sérieux, muy dialogue national. Bouba Ndour bàyyi dialogue national bi di wax naan man damay xool sax ni ñuy solo, di yem ci di wax ay waxi solu, naan indi exemple Baara Dolli bi, diw day bonde bondewul, Ousmane Sonko président de la République ak président de l'Assemblée nationale biñ àndee dañ doon nappe yu ni mel. Maanaam débat bu cocasse, bu bancal, niveau trop bas. Non, Bouba Ndour, tu es très nul. Non, Bouba Ndour, nul nga. Fi ma ciy daanalee ci audio balaa may yegg sama argumentaire.
Aïcha.
Au départ wàññi nañ gars yi. Léegi gars yi ñëw ne dialogue ba léegi sénégalais lambda bi moom xamul lan la ñuy dialoguer. Du dialogue, opportunité de photo la wala de se faire voir, parce que représentativité bi nit ki war a am pour la population, pour dem dialoguer ak moom, ah xam nga représentativité boobu fan la war a mën a nekk? Élection, parce que élection si la nit ñi di tànn ay député, si la ñuy tànn ay maire, si la ñuy tànn président de la République.
Non, nul mënta weesu lii. Non, kii nul na, barki Yàlla, kii nul na.
Mu ne sénégalais lambda bi xamul lan lañ doon dialoguer.
Kii nul na. Liñ doon dialoguer, xam ne àdduna bi yëpp yëg nañ ko. Xëy na moom moo ko yëgul.
Xëy na.
Mais àdduna bi yëpp yëg nañ ko. Mais aussi dafa am lu mu jaawale loo xam ne ñàkk xam-xam mooy lool.
Mooy lan?
Xamul ne lii Ay proposition, ku nekk li nekk ci yow ngay wax, li nga bëgg wax, sa argumentaire bokkul ak travaux yi.
Da koo jaawale kon.
Da koo jaawale travaux yi. Du jaawale sax, daa xamul, daa amul xam-xam, xamul. Te ñi toog foofu amul kenn ku ci xam, parce que ñoom noonu la ñu dundee. Même seen àjjuma bee paas tamit noonu la woon. Qui trop embrasse mal étreint bi président de la République waxoon, mu nekk proverbe, ñoom xamuñu ko. Ñu bëggoon koo tekki. Bouba Ndour, pour moom président de la République dafa def faute foofu. Mu naan ndax li mu wax noonu, ndax français bu baax la am ko naan ko oui baax na ba, mais ñoom ñëpp kenn mën koo tekki, ñoom ñëpp amul ku ko mën a tekki. Si ñu toogoon ci plateau bi yëpp vendredi bee passé ne laa wax, amul kenn ku mën a tekki loolu noonu. Nga xam ne ñii niveau bi ni mu baawee, ni ñuulee, rawatina moom. Moom moo gën a nul ñëpp. Ba léegi nii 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 nii. Damaa dagg audio yi de, mais boo ko ne woon dina am fu muy waxee naan président de la République faluñu ko pour muy dialoguer.
Lu tax ñu faloon ko kon?
Nee na faluñu ko pour muy dialoguer, dañ ko fal pour mu respecter constitution bi ak programme bi mu ñu jaayaan. Léegi ma koy laaj Bouba Ndour, kon président de la République faluñu ko woon pour muy dialoguer, ak dialogue ni mu baaxee, moo tax keroog Oustaz Modou Fall da leen a corriger ñoom ñëpp, te pourtant xamul ci yooyu yu bari de, du ci faral di nekk. Dañ ko woon pour mu wax ci Tabaski ji lan la ci diine wax. Ousmane kii ni mu tëdd, Oustaz Modou Fall ñëw corriger leen ñoom ñëpp, ñoom ñi ne dialogue bi wax ci lu ñaaw, muy Bouba Ndour ak, n'est-ce pas, keneen ki Badara Gadiaga. Oustaz Modou Fall da leen toroxal ñoom ñëpp. Ba bi muy wax ñu bëggoon koo freiné naan ko non, yow xaaral ba sa parti ñëw, maanaam wàllum Tabaski yooyu, mu naan leen déet, damay joxe sama xalaat, ndax booba ba ngay wax yow tudd nga ma ne demoon naa ci dialogue ba, faa ma leeral wax li Yàlla wax ci waxtaan wa li mu wax ci dialogue. Ñu noppi parce que amuñu xam-xam, bari wax. Bouba Ndour, nee nga président de la République faluñu ko pour, n'est-ce pas, muy dialoguer. Dañ ko fal pour mu respecter constitution ak programme am. Léegi dama lay laaj ndax président de la République fal nañ ko pour yow sa mag Youssou Ndour di ko woyal muy fecc te waxoo ci?
Dégguma la nga ni.
Dama koy laaj.
Waaw.
Comme nee nga président de la République faluñu ko pour muy dialoguer, faluñu ko pour leneen lu dul mu respecter constitution ak programme am. Léegi dama lay laaj léegi loo xam ci président de la République boo xam da ngaa ñëw Thiès sa meeting, Youssou Ndour taxaw di la way naan coow li coow li yow la Sall ngaari Macky du combine bëre, ngay fecc. Youssou Ndour di la wayal, Macky di fecc, ay Serigne Ngagne di fecc, ñoom Sané ñëpp di fecc, ñuy bëgge. Ndax président de la République dañ ko faloon pour muy fecc, Youssou Ndour di ko wayal muy fecc? Tontu ma ci loolu, Bouba Ndour.
Muy benn laaj ba.
Benn laaj ba, tontu ma ci loolu. La xewoon ca Saint-Louis tamit, meeting, même meeting xewoon na Saint-Louis, Youssou Ndour di wayal Macky Sall, Macky Sall di fecc, ñuy bëggee. Est-ce que da nga toog plateau ne Youssou Ndour li mu def, li mu wayal Macky Sall du yoon parce que Macky Sall faluñu ko pour muy fecc? Bouba Ndour, est-ce que da nga ko wax? Masoo koo wax te doo ko mas a wax parce que sa mag a doon way. Bouba Ndour, sa mag ba muy lancé, n'est-ce pas, benn industrie foofu ca Diamniadio, te inauguration ba Macky Sall doon ko présider, Macky Sall ñëwoon ca, Youssou Ndour di wayaat, Macky di bëggee. Macky, est-ce que dañ ko faloon pour muy ñëw, yéen ngeen am seen industrie di ko taxawal, Macky Sall di fa ñëw di toog? Pendant ce temps mu waroon a jóg dem liggéeyal réew mi, dem topp programme am, comme yow da nga ne ñii ñu topp seen programme. Macky waroon am programme am, war respecter constitution comme ni nga ko waxee, mu dem toog ci yéen di inaugurer. Est-ce que ñun dañ ko faloon pour yéen waa Ndourène mu leen di inaugurer? Est-ce que loolu lañ ko fale woon?
Déedéet.
Yow nga toog ne pat parce que yaa ngi fa woon, nga waxoo ci, defoo ci dara. Tey ñii nekk fi nga singali leen, sa xol bon ci ñoom. Yow Bouba Ndour, yow lan la, yow ñii lan la la def? Fay impôt rek daa indi problème.
Cheikh Tidiane nag, boo fàttalikoo ne woon na en temps de paix kenn du dialoguer, en temps de guerre la ñuy
Wax na ko, wax na ko, parce que loolu la gëm. Ñàkk xam-xam loolu, xam nga ñàkk xam-xam la. Ba d'ailleurs sax muy dugal premier ministre.
Nan lan?
Foofu bu doon man maay premier ministre, dama koy porter plainte sax. Dafa dugal premier ministre parce que ni mu ko dugalee, mu naan d'accord na ak premier ministre, comme ni mu ko waxee, maanaam jàmm am na, problème politique amul. Maanaam mu bëgg a wax ne président de la République ak premier ministre dañu am contradiction ci seeni kàddu, alors que demeewul noonu. Waxul, amul. Président de premier ministre fa mu doon wax loolu ci beneen contexte la. Te bu léegi premier ministre ak président la ñu wax benn la. Président confirmé na ko ci jour dialogue bi, problème amul, mais de waxtaan ca ba muy teel. Dialogue en temps de paix, waxtaan ca ba muy teel, ba problème amul, dara amul, la ñuy waxtaan pour problème bañ a am. Est-ce que comprendre li ñuy waxtaanee du pour tey, mais pour suba la, pour ya fi xewoon bañ fee amati.
Cause balaa conséquence.
Maa la wax lool. Mais yow yow dialogue ba kenn invité wu la te kenn bëggu laa invité, amoo xam-xam, jegewoo am xam-xam. Dellul seen petit gàlle, dellul seen petit gàlle. Xale bu wayee ba pare ñu jox la micro nga wax ndax way bi jaar na yoon wala jaarul yoon, fecc ban fecc jaar na yoon wala jaarul yoon. Yow loolu nga xam. Lii ngay jéem a intervenir nii, xamoo ci dara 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 dara, xamoo ko ci. Mais bari wax moom sa télé, chaque vendredi nga toog di wax lu la neex, di dal ci kaw état bi te du mujj fenn. Te li ngay wax amul lenn benn mot boo ci maîtriser.
Ñii lu baax li ñuy def masu see wax. Lii ma see wax. Lu baax li ñuy def nii, Bouba Ndour ma see wax. Ba pare naan président de la République, li président wax ne lépp lu ñu waxtaanee ci dialogue bi, bu amee consensus moom lay appliquer. Mu naan ko faluñu la pour ngay appliquer li ñu waxtaanee ci dialogue bi. Mel ni Bouba Ndour daal moom président de la République.
Est-ce que mujjee
Bouba Ndour, yow téye kii, yow yaay kan ci réew mi? Bouba Ndour, jàppal ne yow représenté woo dara ci réew mi. Jàppal ne kenn faalew la ci réew mi te kenn soxlaw la ci réew mi. Yow Bouba Ndour, Bouba Ndour, yow yaay kan bay wax président de la République li muy def ak li mu dul def, ba naan ko kenn falu la pour ñee lu ñu waxtaanee ci dialogue bi nga appliqué ko? Li muy appliqué lu sa yoon? Bañ waree voté ji, est-ce que da ngaa yëkkati ne yow da ngay voté Pastef? Ñiy voté woon kaasu ñu, yow ngay jéem a kaas. Yow yaay kan? Même boo dëkkee ci réew mi taxul ngay wax lu la neex. Rawatina ngay jéem a jox ordre président de la République naan ko faluñu la pour ngay nangam nangam, faluñu la pour nangam nangam. Boobu da ngaa xamul lan mooy constitution, da ngaa xam loi, da nga xam lan mooy constitution, da nga xam prérogative yi président de la République am ba ngay taxaw naan ko amoo droit def li, war a def lii. Yow yaay wax président li muy def. Yéen toog leen seen ruq, yéen borom xol yu bon yi, toog leen seen ruq. Muy yow ay Badara Gadiaga, yéen ñëpp ay borom xol yu bon yi, toog leen seen ruq. Bouba Ndour kii Badara Gadiaga moom dina wax lépp, dina wax ci lépp sauf si BFM bi. Lépp dinañ ci wax moom lu ñëw ci àdduna pare na pour wax ci sauf BFM bi. Bu dee nit ku dëgg, yow fi ñu la doon xaar, yow Badzo, mooy nga wax ci BFM bi, di nga wax ci lépp. Li gën a waye di ci àdduna mooy ngay wax te kenn considéré la, parce que billaay saw émission saa sooy def émission commentaire yi lan ngay dugg waxal ci BFM bi, BFM, BFM, BFM. Crédibilité amatoo ko. Yow da nga waroon a am gàcce, yow Badzo di toog ci plateau. Yow Bouba Ndour, yow moom waxuma say wax, parce que lu waay wax foofu yow la neex. Lu waay wax dale woon na ko jëppi, n'est-ce pas, Amadou Ba ba mu fa ñëwee, kaddu yi Badzo yëkkati woon foofu, boo bëggoon mu dañ day dañ, parce que dalaa neex. Bàyyi leen seen tappale yi, bàyyi leen seen caaxaan yi. Ngeen bëgg ko yéen waa TFM, ngeen bañ ko. Yow Bouba Ndour, da ngeen di fay impôt par force. Bouba Ndour, impôt da ngeen koy fay.
Na nga jàpp ne ñàkk fay ba ñu fay.
Bu fekkee mooy jeexal xol bee.
Waral lii lépp.
Parce que yàgg na toog foofu di ko kaas. Jamono yooyu toogoon na fi di kaas, mooy jamono yi problème bu ni mel amoon fii. Doon na kaas. Kaas ñàkk kaas mënta tax mbir mii dañ koy fay par force, parce que loolu mooy suqali réew mi. Ousmane Sonko wax na ko yàggul keroog, parce que loolu bokk na ci liy développé réew mi. Dootul jar ñuy dem ay UEMOA di lever dara bu ñuy fay impôt yi. Fay leen impôt moo gën chaque vendredi ngeen bëgg a joobee ñii. Luñ def lu baax du leen ko wax mukk. Appréciation zéro. Yéen du leen apprécier mukk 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 mukk. Du leen apprécier mukk mukk. Yéen safaan rek, safaan, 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 safaan. Loolu nag moo fiy jeex. Loolu ci boppam moom dootu fi amati. Te Bouba Ndour, bés boo toogee wax lu la neex, ñun boo toogee wax lu la neex, ñu toog wax lu ñu gën a neex li nga wax, ba pare teg ko ci argument yoo xam ne mënu koo dindi. Lu leer laa lay tegal, muy yow ak ñi nga nekkal ñëpp, seen télé bi, yéen ñëpp laay waxal, amul kenn koo xam ne exception la ci samay kàddu man.
Ndax ñoom la xewoon ci dialogue bi expliqué nañu ko Sénégalais yi?
Waaye yow.
Comme que xarit Sénégalais yi xamuñu woon exactement li nga xam ne moom lañ doon waxtaanee ci dialogue ba, ndax ñoom seen émission bi nekkoon na comme na nga ko defee woon, expliqué li nga xam ne mooy terme de référence yi ñu daal di jëloon ca dialogue ba.
Waxuñu wax, duñ ci wax. Bële paase lañ ci waxoon, mais bii paase waxuñu ci. Lan lañ wax? Attaqué dialogue bi. Du woon dialogue, du woon dialogue lañ ñu gëmloo nañ lii du woon dialogue la fa amoon ñu am. Rawatina Bouba Ndour dafa jàpp ne lii du dialogue. Yenn kulunaa yi nag dinañ répondre seen bopp, parce que Badara Gadiaga attaqué na leen, attaqué na leen. Kulunaa yi demoon, ñi demoon ca dialogue ba, ñoom ñëpp Badara attaqué na leen. Loolu ñoom ñoo koy répondre seen bopp. Nañ reyante entre ñoom la, parce que moom moo leen daan défendre. Tey bu leen bëggee attaqué ñoom la, comme na mu daan attaqué, n'est-ce pas, Youssou Ndour, bëgg a toog ci télé Youssou Ndour. Tey Badara Gadiaga gëmul dara, ku mu attaqué tey suba neexoo ak yow, loolu problème la. Mais waa jii di Bouba Ndour tey man moo ma tax a wax. Man Badzo tey dama ko tegee na le, man Bouba moo ma yëkkati tey. Bouba, li ngay def faaw nga arrêté ko. Sa manipulation bi ngay jéem a def nii mënta jàll, mënta romb. Lii ngay def nii mënta ne. Te des fois nga yóbbaale ci ñi ci plateau bi yëpp, parce que dañoo daa mel dañoo complexé quoi. Gars yi bu ñu toogee, Bouba Ndour lu ko neex lay wax, kenn du ko contredire.
Maga moom.
Des fois Malal moo koy jéem a contredire tuuti nii, bu Bouba waxee tàngal nii, Malal wàccee. Xaw ma de, gars yi dañuy yaakaar ne ku ci contredire Bouba dootoo ñëwati ci plateau bi. Xaw ma nu mu demee noonu, parce que am na ñu daan ñëw ci plateau bi te ñëwatuñ ah.
Dañ leen frigo.
C'est ça, am na ñu fa daan toog di wax dëgg yu mat sëkk, ñëwatuñ. Am na ñu fa daan toog di wax lu mat sëkk, ay dëgg yoo xam ne Bouba Ndour mënu ko dindi, gisatoo leen. Même Oustaz Modou Fall keroog bi mu leen corrigé, Oustaz Modou Fall maanaam lu ma ko mere woon keroog kontaan naa ko ci moom. Billaay wallaay, keroog bi mu leen corrigé, Bouba Ndour di ko jéem a wàññi, mu am fulla xamal ko ne yow booy wax kenn du la dagg, kon bul ma dagg.
Yéen a ma fi invité, kon man lii am naa ci kàddu la nga wax ne dialogue ba du woon dialogue, te maa ngi woon ca dialogue ba, dialogue la woon ba pare wax li ci Yàlla wax. Seen manipulation yi lañ war a bàyyi te duñ ko teg ci xam-xam, singale ay nit, bañ ay nit. Gars yi ñoo lay jéem a bëgg-bëgg lu démb, tey ñuy bañ la. Kon Bouba Ndour lii day firndeel la la mu daan wax avant élection gëmu ko woon. Bul fàtte ne avant élection yi daan na wax luy jéem a arranger Pastef. Ca fa mu daan toog di jéem a wax yenn wax yi nekkul woon lu mu gëm. Gëmu ko woon. Comme ñii ñëw nañ nag ne impôt yi moom amul baale. Lii xam ne Macky Sall baale woon na ko avant muy dem, non, day tegwaat fii parce que alalu askan wi kenn du ko baale. Depuis loolu ñu gisee Bouba Ndour day xataraayu rek. Même gars yi bu ñu defee lu baax day xataraayu. Liggéey bu am solo bi premier ministre def duñ ci wax, seen yoon new ci. Li ngay gis nii seen yoon new ci de. Gis nga 150 milliards yi nii. Suñ ko yóbbuwaatoon jàkkaarloo, maanaam vendredi prochain xëy na dina am wala du am, ñu yóbbu ko jàkkaarloo, maanaam dañ ko jël point négatif la ñuy analyser ñoom ñëpp. Point négatif la ñuy analyser. Seen caaxaan yi arrêté leen ko te yéen a koy tey. Du ñu invité kenn ku jóge Pastef. Keroog amul kenn ku ñu invité ku jóge Pastef, amu fa. Ñoom ñoo koy tey parce que xam nañ ne suñu invité ku jógee Pastef wala ku nekk ci coalition Diomaye président dootuñu ko defati. Bouba Ndour xam ne dootu ko defati parce que xam na ne amul xam-xam te dañuy bañ a invité ñenn ñi ñu ñëw jàkkaarloo Badara Gadiaga de ko yow balaa ngay waxati ci dëkk bi indil BFM bi nga teg ko fii balaa ngay waxati fii yow. Boobaa Badara Gadiaga jour boobu lay maanaam lay bàyyi jàkkaarloo. Man mii par exemple, man su ma demoon jàkkaarloo Badara Gadiaga bu waxee dama naan ko Badzo, balaa ngay waxati ci dëkk bi booy ñëw indaale fi BFM bi nga teg ko fii, BFM bi fii teg ko ci table ji.
Moo tax doo dem.
Waaw.
Doo dem.
Du ma dem, du ma dem. Xam nañ ne du ma dem parce que ñoom xam nañ leen a xaar. Bouba Ndour su ma ko fekkee si su ma ko fekkoon ci jàkkaarloo dinaa ko seen sa demal sa seen petit gàlle ga fële nga mane demal ca waye fecceex waye ay xale bi way na lii way na lële ton bi ni nga ko yëkkatee nangam nangam. No, c'est que mbalax mi ni ko Titi waye woon ak ni nga ko waye nii bokkul. Waaw, c'est ça quoi, c'est que octave bi respecté woo ko. Parce que Youssou Ndour ba mu ko daan waye Africa ni la ko waye woon. C'est que Jaal Mbaay bi muy way way bi Jaal Mbaay ba mu koy way nii la ko waye woon, yemal ci yooyu. Mais quant à suñu réew mi, économiquement parlant, démocratiquement parlant, amoo ci loo ci mën a wax, amoo ci xam-xam. Dialogue amoo ci xam-xam, xamoo lan mooy dialogue. Yow sa président de la république ba woon, Macky Sall ak sa mag yàgg nañoo dialogue ñoom ñaar, yàgg nañoo waxtaan fu ne. Est-ce que da nga cee mos a wax? Tey jii ta fi ma ciy daanalee mooy.
Mooy fan?
Kii ni mu tëddi Youssou Ndour.
Oui.
Bu demoon ca dialogue ba. Billaay Bouba Ndour ne dialogue ba bii mooy dialogue nag. Youssou Ndour bu demoon ca dialogue ba, rawatina jël kàddu wax comme ya mu doon wax fan yële. Boobaa billaahi Bouba Ndour dina ne plateau dina ne lii nag mooy dialogue, ñu ngi door a gis dialogue. Lii mooy dialogue te lii mooy dialogue boobu noonu bu ci dégg leen lu dul la magam wax. La magam dem moo tax. Moom lu magam nekk rek daa baax, lu baax la moom. Lépp lu Youssou Ndour nekk moom Bouba Ndour moom loolu lu baax la. Lépp loo xam ne Youssou Ndour nekku ci, ñeneen nekk ci, yeneen ay ndaanaan ñu jox leen bopp ci réew mi. Muy commencé siisu, mais di nga siisu di siisu di siisu, waaye loo siisu siisu, loo jooy jooy, loo xataraayu xataraayu, loo wax jàkkaarloo ba mar impôt par force.
Aïcha, am na solo bu baax a baax a baax. Juriste Diouf Cheikh Tidiane donc nee na lu mu mën ci wax it ak lu mu mën ci def, l'impôt moom daañ ko fay ci biir réew mi. Loolu yaakaar naa ni bi ci la fanaan.